Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Njëgu kilo gerte gi ñu jàpp démb ci conseil interministériel bi Ousmane Sonko doon jiite, yéene kaay yépp daanaka moom la ñu xëyee tey. Ousmane Sonko mooma sax la ñu fekk ci xët gu njëkku yor yor bi. Booba lépp journal nañu baykat yi fi mu ne seen bamba daa maase békk la ñu def ba yegg ci lool, ndax tonu gerte gi, yéene kaay bi ne njëg li yokkal nañ leen ci 5000. Journal bi ne 2023 ak 2024 tonu gerte gaa ngi doon jar 280 000. 2024 jàpp 2025, booba lépp tonu gerte, yéene kaay bi ne 305 000 francs CFA la ko baykat yi jaayee. Sud Quotidien, Vox Populi ak L'Info nañu premier ministre Ousmane Sonko daa jël dogalu yokk 5 dërëm ci kilo gerte gi, wuuteeg 2 dërëm yi seeñaa ne woon mën nañ ko caa teg ngir gerte gi jar 290 francs. Yéene kaay bi ne kilo bi fi mu ne 305 francs lay jar. Journal bi ne waaye premier ministre yemul ca loola, ndax jël na 20 dogal ak ñett yoo xam ne bëgg nañu doxal ko ngir campagne bi doon campagne gu mucc ayib. Booba lépp campagne, Vox Populi ne 5 fan weeru décembre la war a tàmbali. Ca Laas, Ousmane Sonko di décortiquer booba lépp campagne arachidière. Yéene kaay bi ne njëgu gerte gi démb jàpp nañu ko kilo bi ci 60 yu teg dërëm. Yéene kaay bi ne waaye premier ministre bëgg na campagne booba jaar yoon. Capital semencier bi it bëgg nañu taxaw ci, maanaam jiwu yi. Critique ne moom kay 20 mesure ak ñett la jël moom premier ministre Ousmane Sonko, bëgg ñu yokk autonomie nationale, maanaam fexe ba réew mi gën a moom boppam. Journal bi ne beneen dogal bi it mooy xoolaat accord cadre bi dox diggante état ak CENA. Système bancaire bi it, maanaam banque yi, bëgg nañu ñu dugal seen loxo ci campagne arachidière bi. Opérateur yi moom, L'Indépendant ne état soulagé na leen, ndax fay na leen bor bi ñu leen ameloon diggante 2021 ba 2023. Bor booba toll ci 30 milliards ak juróom-ñaar. 22 dogal yi premier ministre jël ngir campagne bi doon campagne bu mucc ay bit, booba lépp yéene kaay nga cay dikk it ci digge bi Ousmane Sonko def ñeel njëgu gerte gi mu ne bëgg na ko yóbbu ba ci 100 dërëm ci at yi ñu jëm. Waaye campagne bii ñu jëm, Tribune ne campagne du ko gën a bon, ndax jiwu gi baaxut, waral li ñu góobit. Yéene kaay bi ne dara baaxu ca. Journal bi ne njëgu gerte gi dañ koo yokk ci 60 yu teg dërëm ngir nëbb récolte yu bon yu catastrophique yi ñu gis ci at mi. Yéene kaay bi ne baykat yi ñu ne fàttalikoo guñu góob bu bonee ni bu ren bi. Waral yéene kaay bi ne monde rural bi moom fi mu ne atum ren ji nañu jàpp ne ñu ngi ci insécurité alimentaire bu rëy. Le Témoin mel ni ku naan moo ne gerte am na, ndax état bloqué na 500 000 tonnes ngir opérateur yi ak huiliers yi. État booba, Le Soleil gis ne niinal na campagne bi ak njëgu gerte gi mu jàpp ci 60 yu teg dërëm, waaye itam bor bi mu fay opérateur yi toll ci 70 milliards ak ñeent, di 74 milliards. Réew mi Quotidien ne bii mooy campagne bu njëkk ci jamonoy Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko nag, journal ba ne livré na geren yu baax ya, ndax jàpp na njëgu gerte li ci njëg lu mësta am. Yéenekaay bi ne xamle nañu démb ca conseil interministériel bi premier ministre doon jiite ne danañu yokk surveillance bi ci frontière yi ba gerte du fi jóge di dem fenn. Yéenekaay bi ne loolaay mën a tax ñu am semence, maanaam jiwu ju doy. Boobale bi yéenekaay xamal ñu ne it gouvernement Sonko Diomaye nii nu yoree alalu réew mi, waa États-Unis ñu ne doy na leen, rafetlu nañu transparence gi nu ci wone te fas yéene caa ànd ak ñoom. Syndicat jàngalekat yeeg fajkat yi ñoom, Le Quotidien ne état de grâce bi ngir Diomaye ak Sonko jeexal nañu ko. Yéenekaay bi ne tàmbali nañu fépp, front social baa ngay baax, syndicat santé yeeg éducation. Yéenekaay bi ne soobu nañu ciy grève yu nu fas yéene amal weeru décembre. Campus bu université Assane Seck bu Ziguinchor, yéenekaay ba ne xeexukaay la nu ko mujjee def. Enquête ne moom kay pouvoir bi mi ngi janoo front social bi dëgg. Grève secteur santé ak université yi lañu yéenekaay booba yëgal ne interne yi ak ancien interne hôpitaux yi seeni salaire la ñuy laaj ak ñu xoolaat seen statut. SAES di ñaaw lu ñàkk sàmmonte kàddu ak violation texte réglementaire yi. Agent collectivité locale yi, yéenekaay bi ne ñoom ba tey ña nga ca grève. Samuel Sarr moom ba tey mi ngi ci diggante gendarmerie ak tribunal. Laas nañu retour de parquet la am démb, waaye ku maywul ay mbiram ca instruction la jëm. Dossier booba nag, yéenekaay ba gis cay bizarrerie yu bëri, xamal ñu itam la cay enjeu dëgg ngir Sénégal. Source ayit foofa la waxee, dugal ñu ca boobale projet nanu ca ndorteel ga. Samuel Sarr daa bëggoon a seeti ay partenaires internationaux, maanaam wuute ñu ne ca bitim réew ñu dugal ci seen xaalis, waaye Macky Sall daa lankoon loola ne Samuel Sarr àndal ci lii ak doomi réew mi. Journal bi ne loolaa indi Arouna Dia, Abdoulaye Dia, Moustapha Ndiaye ak ñeneen dugal ci seen xaalis. Journal bi ne donte actionnaire yooyaa financé études yi, waaye ba wuti xaalis jotee, yéenekaay bi ne Samuel Sarr moo yor garantie wu état bu Sénégal dem wuti xaalis. Samuel mooma nag, sursaane bu waree dem kaso ka dugal xaalis bu gën a bëri di principal bailleur bi mën naa jël dogalu jëndaat paar yooyu, te su boobaa yéenekaay bi ne moom sa bopp ci wàllu énergie gi Sénégal doon yootu moom mën nañu koo fàtte. L'Observateur ne fii ñuy àgg ca loola, Samuel Sarr moom mi ngi dox jëm ci ñaareelu cabinet d'instruction. Yéenekaay bi ne délégation judiciaire it ku maywul danañu ko yabal mu dem déglu ji Arouna Dia ak Papa Demba Bitèye. L'Observateur dikk ca Audit ba Mazars def ak nanu ca tegee loxo Samuel Sarr, waaye it dogal bi magistrat instructeur bi mën a jël. Macky Sall miñ ne jël na yoonu génn langu politique gi, L'Observateur a nga ñuy wax la cay dëgg ne ñu moom njiitu réew ma woon fas yéene wuta dem siège ca Assemblée nationale, maanaam poste député am booba da koy waccee keneen, des ca bitim réew ga nga xam ne yéene kaay bi ne la ko fa war bari na lool, sollicitation yi it bari lool ca moom. Agenda international am, yéene kaay bi ne daa fees bay tuuru. Ña ñu tuddee nervi te jamonoy Macky Sall ñu jàpp ne ñaawteef yu bari ñoo ko doon def, kenn ca ñoom di Jérôme Bandiaky, Libération ca ay mbiram la xëy nañu lu bees am na ca, ndax mbër mii di bàcc ba ñu gën ko xam ci mbës, yéene kaay bi ne yóbbu nañu ko ca kanam doyen des juges ba mu jox ko mandat de dépôt, ma nga kaso. Libération ne Jérôme Bandiaky yi tudd na kenn ku mu ne moo ko jaay ngànnaay li nu ko jàppe, muy Sakorika. Yéene kaay bi ne Sakorika mooma rakk la ci ancien ministre Doudou Ka, dig teg na ko loxo démb. Njabootam nag ñu nga yuuxu naan dañu koo tooñ ndax deful dara, waaye yéene kaay bi ne ba ñu demee defi perquisition ca weesu faar gëmu dëkk, fekk nañu fa ay gilet pare-balles, fekk fa ay bali fetel ak ñetti ngànnaay yoo xam ne benn ba amul sañ-sañu yor ko, maanaam amul autorisation. Le Réveil it yëgal ñu loola bees ci mbiram Jérôme Bandiaky, ne ñu Sakorika mi ñu gën a xam ci Papis fekk nañu ko ngànnaay yu bari ba teg ko loxo démb. Juan Branco moom, Le Quotidien ne barreau bu Paris teg na koy daan ngir violation du secret de l'instruction. Yéenekaay bi ne 9 weer lañu ko suspendre. Vox Populi ne waaye Juan Branco def na appel, te appel booba daa ajandeegum daan gi, kon dafay wéyal liggéeyub avocat ba keroog yoon di ca atte. CNG moom atte na ci làmb ji amoon dimanche gannaaw daan yi mu tegoon ci kaw ñaari mbër. Yéenekaay bi ne Modou Lo ñàkk na 2 millions 30 mille francs, Siteu ñàkk 2 millions 730 mille francs CFA. Recours Siteu, yéenekaay bi ne Max Mbargane dugal na ko démb. Modou Lo ca booba lépp yéenekaay naan bëggoon naa amee ndam neneen, waaye nii la ko sunu Borom dogalee. Mbiram dopage bi moom, L'Observateur ne Siteu nga cay risqué lu rëy rëy, ndax keroog nangutoon a toog ca stade ba ñu defal ko test nanu ko defalee Modou Lo. Modou Lo mooma, Le Témoin ne ñu jàmm gën jàppeetu ko roi des arènes, neenu roi bi du kenn ku dul Siteu ma am ndam keroog dimanche, ndam lu nu nar a foqati ci loxol Modou Lo, recours bi ñu dugal démb ca CNG. Ñu taxaw foofu ñun tey, ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.